Dikkati naa. Wolof Njaay de nee na garab gay doon penc law bi du ko gis ba ko yett. Tribune yéene kaay na ma moo taxit jéem jéem daal di fii bàyyi rek. Sondage yi daal dinay wane ni moom des médias mooy leader fii ci réewum Sénégal. Sen TV leader, rajo Zik FM leader, toujours leader sax. Ab sondage la boo xam ne def nañ ko diggante septembre 2021 ak mars 2022. Loolu agence Kantar moo ko daal di def, leader mondial ci wàlluk étude ak wàlluk saytu. Mu xam le ni nag ci seetaanum télé ci réewum Sénégal, Sen TV moo nekk ci kaw, waaye tam ci déglum rajo moom Zik FM ci boppam mooy leader. Moom 24 heures yéene kaay ne ma étude yu Afriscope 2021 2022 yii ci wàlluk audience xam ne na ni rajo Zik FM ak télé bii di Sen TV ñoo nekk ci kanam ci paysage médiatique bu réewum Sénégal. Moom président Macky Sall nag nee na day promouvoir secteur privé national. Nga ni da ngay jàppale say doomu réew yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi di fi liggéey liggéey bu am solo. Waxtu woowu télé bi nga xam ne moo jël première nga ne danga koy tëj, rajo bi nga xam ne moo raw ci Sénégal, yow président Macky Sall ngay def ay pexe pour tëj ko. Ñu ne la sa réew ñii ñoo fi champion, nga ne danga leen di tëj. Loolee xel ci boppam moo ko mënta nangu. 24 heures yéen kaay moo ma ko xamal. Aliou Tine ci Direct News ne moo taxit farlu lekk, waaye tam jàppale waa des médias bi ci combat bi, ndax coow li coow li du Bougane Gueye Dany de, coow li coow li nag affaire Sénégal la, ndax ay doomu réewum Sénégal lañ bëgg a xoj ñàkk loo leen seen liggéey. Le te mooy yéen kaay ne saa si tembe day groupe des médias ci boppam xoj lañ ko daal di def, xoj gu méttee métti goo xam ne nii nokki sax daanaka tëna leen. Source a jox kàddu Bougane Gueye Dany muy xam le ni nag saa si tembe man ci boppam la ñuy wër ndomb. Coow li coow li mooy man la ñu bëgg am, man Bougane Gueye Dany. Tribune yéene kaay ne terewul Sen TV mooy leader ci Sénégal, rajo Zik FM mooy leader ci Sénégal. Ay sondage ci boppam ñoo ko daal di xamle. Le Témoin yéene kaay jox kàddu Guy Marius Sagna, guy mel ni kuy xamle naan lu waay muñ mu daal di jeex, ndax saa si tembe nag maa tey gi ak jëfinu buur gi nga xam ne président Macky Sall nekkee na ko ci Sénégal, loolee nag léegi mu daal di dakk ci réew mi. Guy Marius Sagna ne complot bi nga xam ne saa si tembe ñi ngi ko teg ngir fas yéene liquider Ousmane Sonko day daanu ci taxaw. Tribune yéene kaay ne ko ña ngay bëgg a liquider Sen TV ak Zik FM it de. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall mi guy naan léegi mu dem, moom président Macky Sall daal dëggal na ne waxul wii waxul non. Sall ngaar ne bu waxtu jotee ngir jël kàddu ci lii, man président Macky Sall naa ko def. L'Indépendant yéene kaay xamal ma ni moom président Macky Sall nee na mbir mi du ab débat juridique te day doon candidat am déet, ab dogaluk boppam la. Yéene kaay bi ne ma waxtu woowu moom Union européenne ma ngay dal ci kaw nguurug Sénégal ci yenn yoo xam ni daal dafa xaw a lëndëm ci xelam, dooree ko ci parrainage bi, ci fichier électoral bi nga xam ne yenn saay am ci accès day daal di dëgër lool ci yenn ci politicien, wax ci Sénat bi nga xam ne yenn saay ñu koy tuumaal présidentielle 2024 beeg na mu war a tëddee. Moom Union européenne day ma ngi cay dugal loxoom, xam leen ni nag leer naññi leen ci bëgg naññi. Bés bi la journée boobu day ña ngay tibb suñu alal bi yoon nag jëwri ni ci boppam lañ ci daal di taqal. Moom rapport bu Cour des comptes daal di xamle ni Dage Ngom ñaa bi nga xam ne moo nekk ministère des sports dafa daal di def ab violation, ay millions yu bëri daal di ñàkk, mu daal di cay tudd ministre am ba woon Matar Ba, daal di sàkku nag ñu daal di koy jéggal. Yéeni kaay bi ne ma ci ministère de la santé lu toll ci 313 ci millions loolee la ñu daal di jël ci gafaga ne dañ koo fay ñenn ñoo xam ne dañoo nekkoon ci comité de gestion bi te ñooñee bokkunu ca. Coow la mooy ana xaalis bi, ndax nag waa comité de gestion ci boppam ñenn ñaa ngi sàkku ab pay. L'info yéeni kaay ne ma ci Covid 19 bi moom daanaka ministère de la santé moom dafa doon lekk nam ko neexee. Am na ñoo xam ni sax yéeni kaay bi ne ma ñi ngi ci CTE yi ci boppam dañoo jot daal di jotaat. Direct News daal di dikkaat ci yooyu les rapport, daal di xam leen ni nag ministère bu développement industriel ba ngay setal boppam ci rapport Cour des comptes bi ñu ne dañoo jàpp daajam bi ci xeex bi ñu doon xeex Covid 19. Am na enveloppe boo xam ni dëgg la jébbal nañ ko ministère bu développement industriel ak petite ak moyenne industrie ngir nag lu toll ci 6 million ak 250 000 masque ñu daal di koy jënd. Société yii di Socamus, société bii di Sosenap, société bii di Comaset, société bii di CNH, société bii di Carmen, ñooñ ñëpp daal dinañ leen di defal ay commande, fay nañ leen seen xaalis, livré nañ lañ leen waroon livré, amul benn détournement boo xam ni am na ca. Code des marchés respecté nañ ko te dage bu ministère bu développement industriel amul lenn loo xam ne taqal nañ ko ko. Coow li kay mooy daanaka xanaa mbir mi ab njumte la cay dage yi bàjjo bi. Walf Quotidien ne ma dage yi ci boppam ñooy fay lépp loo xam ne luubal la ak lépp loo xam ne ay jalgati la te seeni supérieur def ko. Sud Quotidien sampub laaj ne président Macky Sall mi fi xamle woon ni gouvernance sobre et vertueuse fu mu toll nag ci sunu ameel ñun sénégalais yi bu doonub rendez-vous la ak yorin wu sell, daanaka président Macky Sall daal dina koy manqué. Suñu alal moom président Macky Sall ñim ko dénkaat daal dinañ koy sàcc, mi ngi mel ni nga dénk bu kib seel. L'Observateur ne sàcc gu metti lañ nekkee saa si tembe. Audit bu ARMP bi, rapport bu Cour des comptes ak bu IGE xam leen nan ni suñu njiit yi nekk ci réew mi defuñu lu dul di sàcc suñu moomeel yi. L'Observateur ne nu ñuy def ba duñu sàcc saa si tembe, dañoo jël ay mbagg yu diis lool teg ko ci yenn ciy dossier, def lu ne weng te dara du la ci fekk ci réewum Sénégal moo fi am. Gaa yi dëkkee di sàcc suñu moomeel, sàcc yu metti. L'Observateur ne ma Mimi Touré daal dinay xam leen ni ab loi buy saytuwaat mission bu.
IGE loolee la bëgg amalaat ci réew mi. Critique yéene kaay ne ma boobu honorable Mamadou Niang ak Massata Samb day fañu nar a mujjee du neex. Ni ki démb nag ña nga woon ca garde à vue. Source aane ma tey jii ñaari député yi PUR yi daañu leen defere, moom Massata ak Mamadou Niang. Ni ki démb nag dañoo lànk ne duñu tontu laaj ci tànk nag seen immunité parlementaire teggiwun ko. L'évidence yéen kaay jox kàddu maître Adama Fall, avocat yu député yi, muy xamle ni seen malaanu kiiraay la ñu waroon teggi ba noppi laataa ñu leen di déglu wala ñu leen di téye. Tribune yéen kaay ne ma fan nar a jëm neexul de, boo moytuwul nag seenu mandat député ci boppam la ñuy ñàkk. Boobu ca Assemblée nationale ab motion de censure la Yewwi Askan Wi daal di dugal. Waa Wallu gisuñu seen bopp. Walf Quotidien ne ma Yewwi Askan Wi dafa piégé Wallu, tax ba premier ministre Amadou Ba war naa dellu ca Assemblée nationale. Justice su réewum Sénégal waxtu woowu ma nga yëngoo nu ne, ña nga ca coowal Adji Sarr la, ña nga ca Papa Alé Niang, diggante Ousmane Diagne ak Papito Kara déglu nañ leen. Yéene kaay bi ne ma Ousmane Diagne ak Papito Kara mii ña ngay am xel mu dal ne daañu leen bàyyi léegi ñu ñibbi seenu kër, ndax ñoom ñaar déglu nañ leen te seeni avocat dugal leen ab bàyyeb nëganduku. Sud Quotidien ne ma Papa Alé Niang moom dellu na kaso. La journaliste yi def keroog ca Assemblée nationale moo ko delloo kaso. Libération yéene kaay ne ma moom Seydina Omar Touré déglu nañ ko, te la mu waxoon jógu ca, daf ko sax faf bind jébbal juge bi. Ka nga xam ni it moom moo di MC Niass, ni ki démb déglu nañ ko. MC Niass daal di jébbal benn clé USB ka nga xam ni moom moo di juge bi. Clé USB ba mën nañ ca dégg Mamour Diallo ak Adji Sarr ñuy wax, waaye tam moom MC Niass jébbal juge bi benn waxtaan téléphone boo xam ne diggam ak Adji Sarr la. Adji Sarr di ca wax loo xam ne doy na waar lool. Libération yéene kaay ne ma lu mu wax tudd na ca Mamour Diallo, Mamour bi nga xam ne audition am ay avocat Ousmane Sonko day ña ngi koy sàkku. Tribune yéene kaay ne ma waxtu woowu day ab organisation patronale bu yees daal dinay juddu ci réew mi, fas yéene nag joyantiwaat entreprise yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal. Nañuy joxee marché yi entreprise yi nekk bitim réew la ñu bëgg mu dakk. 50-50 kay mooy am ci réew mi. Organisation ba C50 PN la tudd, ak marché bu fi mënti am dañoo bëgg entreprise bu Sénégal moom xaaj, beneen xaaj ba kun koy jox ñu daal di la koy jébbal. Xoolal marché BRT bi, xoolal liggéeyu stade national Abdoulaye Wade bu Diamniadio, xoolal liggéeyu l'hôpital Aristide Le Dantec. Amul benn sénégalais boo xam ne jot nga ci marché yi. Lii nag la C50% PN bëgg mu dakk ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma leneen bu dakkul ci réew mi day ñu daal di jommi. Ca Kirène am na xale boo xam ne daal di nañ koy faat. Beneenu attaque à main armée daal di am ca Somone. Ña nga xam ni ñooy ay complice su Ali Koyaate yi daal di nañ leen di jàpp. Libération yéene kaay ne ma juróom benn lañ tollu complice ya. Beneenu arme à feu ñu daal di koy jàpp ci beneen kër beneen suspect. Ay téléviseur, ay moto yoo xam ne dañ koo sàcc ak yeneenu ngir daal di nañ koy gis ca kër Ali Kouyaté. L'Observateur ne ma tës baa ngi de. Waa ji dafa bëggoon namp corog jàmbur, xale bu góor bi ni ko du ci dal, mu daal di koy rendi. Ak lu mën a am mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Waxtaane coupe du monde bi.
Boole ak sama gars yi quoi.
Argentine kon jàll na, dem na finale coupe du monde Qatar 2022.
Waaw, démb nag Argentine daanaka daan yu métti sax la daan ñii di waa Croatie 3 bal ci dara. Ñu gisoon nag kii di Lionel Messi, comme ni mu ko faral di defee ba compétition bi commencé ak léegi, mu porté nag équipe bu Argentine ci kaw kii di Luka Modric. En tout cas Argentine nag delluwaat ca final ga 8 at ba mu fa gëjee, ci 2014 la woon. Kon Messi nag dugal ab penalty, permettre tamit kii di Julian Alvarez def ab doublé. En tout cas kon mu nar a nekk nag final gi nga xam ne gu am solo lay nekk di xaarandi ni ki tey. Kon kan la Argentine fas yéene laale? En tout cas Messi nga xam ne daanaka ci fin de carrière am na nekk, est-ce que ñu bëri jàpp na ni sax final gi nag boo moyul dina ko yóbbaale? Ci leeral ñu ànd ci ak Sadio Abibouka.
Kii di Lionel Messi, détermination bi mu àndal ci coupe du monde bu Qatar bi moom dafa doy waar, ndaxte Argentine moom moo ko boot comme ni ko Maradona defee woon ay jamono. Lionel Messi benn match képp moo ko dese ngir mu jël trophée bi nga xamante ne moom moo ko dese ci carrière am. Moo ne bay coupe du monde bi tàmbali, Argentine di jouer ak Arabie Saoudite, Arabie Saoudite daal leen di dóor 2 bal ci 1. Kenn yaakaarul woon ni Argentine dina sori ci compétition bi, waaye nag dafa mel ne défaite boobee moo leen yee, ndaxte ba match boobee jàllee, équipe bi dafa nekk di yéeg en puissance, di gën a wone boppam. Ci match nag contre Mexique la ñu lancé seen tournoi, ñu daal di gagné 2 bal ci dara. Messi daal di dugal, joxe ñu daal di dugal. Ki nga xamante ne jël na juróom-ñaari yoon Ballon d'Or bu France Football moo wone waat boppam ci ñetteelu match bu phase de poule bi ci kanamu Pologne. Huitième de finale, Argentine daal di tase ak Australie, daal di koy dóor 2 bal ci 1. Quart de finale bi nag mu daal di tase ak Hollande bi dooroon Sénégal ci phase de poule yi. Argentine wane waat fa boppam, daal di nag bootu ci ginnaaw Lionel Messi mi nga xamante ni dafa décisif, ndaxte ci coupe du monde bi jotagum na lakk caax yi juróomi yoon. Ci fàttali, Argentine pertoon na final atum 2014 ci kanamu Allemagne. Ren nag boo moyul moom mooy doon coupe du monde bu mujj bu Lionel Messi, ndax am na 35 at. Trophée bi képp nag daal di koy dese ci carrière am ngir rek mu mën a jël retraite am ginnaaw bu mu jëlee Copa América ak Argentine.
Sadio Abibouka, Lionel Messi moom sax jàppal ne waxtu wi nag mooy meilleur buteur coupe du monde bi, am juróomi but, nekk tamit meilleur passeur, ñetti passe décisive la defagum. Lionel Messi nag waxtu wi di réaliser coupe du monde bu am solo. Kon waxtu wi jàppal ne moo nekk nag meilleur buteur ci coupe du monde, ci joueur bu nga xam ne dafa nekk en activité, am lu toll ci 11 réalisations ci kanamu kii di Thomas Müller am 10 buts, Kylian Mbappé 9, Cristiano Ronaldo 8 buts la dugal moom, ak kii di Neymar Junior am 8 buts. Di fàttali ni nag di doomu allemand bi di Miroslav Klose moo nekk meilleur buteur ci histoire coupe du monde, am lu toll ak 16 but. Monsieur le maire.
Ayca, ñu waxtaanee kon coupe du monde Qatar 2022. Xam nga maa ngi ci yeneen bagage.
Waaye yow, li ngay xalaat jaaxal na ma de.
Coupe du monde Qatar 2022 ba tey la ñuy desandi. Boo doxantoo sa Marrakech de, yaakaar naa ne gaa ñaa nga nekk ca wàccaay la de sa Maroc.
Waaw, Maroc nag tey jilee kon 19h dina laale ak France. Gulet nag kon équipe bu Afrique egg ci bile compétition. Maroc nag waxtu wi kon ci diwaanu Marrakech dañu fay fekk Younoussa Baldé mi nga xam ne nag jot na taataan kaddu ay supporters yu Maroc yu am confiance, xam ne jàpp ne ni Maroc kon war na mën a am nag ndam ci kaw ñii di waa France. Ci leeral ci diwaanu Marrakech ñu fekk fi Younoussa Baldé.
Avenue Abdel Karim El Katabi bokk ci avenue yu Ganaya ci Maroc, xumb lool tamit, yemoo ko waxtu bu xale yi di wax ci école. Ci diwaan bi di Marrakech, gagné France ci demi-finale mooy kaddu bu gën a fës ci supporter yu équipe yu Maroc.
Am naa confiance bu baax ci équipe bu Maroc, am confiance tamit ci coach bi. Maroc dina gagné 2 bal ci 1 ñaar.
Supporter bi di ñu xamal ni rek dafa kontaan lool ci performance yu Maroc def ci coupe du monde bi, mu yaakaar ni rek aventure bi dina continuer.
Rafetlu naa bu baax a baax performance bu équipe bu Maroc, ndax jeunes yi am ay jeunes yu am talent la.
Siam Nasser nekk marocain jullit, moom tamit supporter gaynde yu Maroc yi la, mu ñuy xamal ni rek dafa kontaan lool, waaye it am yaakaar ni Maroc dina éliminer France.
Ay xale yu ndaw lañ, xam nañ bu baax a baax li leen di xaar seen diggante ak France, te gëm naa ne dinañ daan équipe bu France 2 bal ci 1. Ay joueurs responsable lañu am ci équipe bu Maroc.
Fii ci Marrakech, supporter équipe yu Maroc yi di ñu xamal ni rek seeni joueurs yi am nañu taxawaay boo xam ne gëm nañu ni tey jii dinañu dóor France ba àgg ci final bi jongante ko ak Argentine.
En tout cas Sénégal yi bari de ñoom ñi ngi xaar ndamuk Maroc, ndax nag bi ñu qualifié demi-finale gis nañ place de l'Indépendance, ñëpp fa daw wutali.
Waaw.
Ngir dund lu ñu mel.
En tout cas Afrique yëpp sax ñu ngi ci ginnaaw Maroc di souhaiter nag bonne chance équipe bu Maroc pour une première équipe bu Afrique egg ci finale ga, pourquoi pas sax ñu jël coupe du monde Qatar 2022.
Mën na ne la te Maroc mi ma gis mën na koo jël.
Waaw.
Ñu waxtaanee basketball, tournoi de montée en D1. Mu mel ni kon équipe féminine ak masculine yu ASC Saltigué ñoom dañuy bokk ci ñaari jongante yi.
Waaw, équipe nag yu Saltigué yi, muy góor ak jigéen, ñoom nag dinañ bokk ci tournoi ngir nag lu soxal montée première division. Waxtu wi sax ñoom ñoo ngi nag ci wàccaay gu am solo, waaye nag lépp moo ngi jaar yoon. Lu ñu ñaaw rek mooy ñàkk jàppandal bi nga xam ne nag autorités yu nekk ci diwaanu Rufisque amal nañ ko nag ci ñaari équipe yooyu lee. Ci leeral ñu ànd ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ni ko noonu Mansour Ndiaye.
Équipe bu jigéen ñi bu basket bu Saltigi bu Tëngéej, ñoom ñu ngi ci waajal bi ci mode tournoi monté ci D1 bi. 16 équipe ñoo cay jongante.
Xam nga rek Saltigué moom dafa nekk sexe, dafa nekk équipe boo xam ne nii dafa boole am ñeenti section, muy football, basket, volley, athlétisme. Xam nga loolu aussi pour nga mën a taxaw, il faut que sur le plan financier nga taxaw.
Lu nu mel la ñu nemmeeku ci équipe bu góor ñi, ñoom it dañu war a bokk ci tournoi bi. 24 ci ay équipe ñoo cay amal jongante.
Liggéey nañ li ñu war a liggéey, def nañ li ñu war a def ba nga xam ne nii dinañ jéem a yóbbu la meilleure équipe, meilleure équipe bi nga xam ne nii daal yaakaar nañ ne ñun en tant que technicien mooy équipe bi nga xam ne war na mën a dem jongante ji.
Yëgal autorité yu bëri, ku mel ni le maire de la ville de Rufisque, depuis 15 jours ñu ngi koy adressé ay correspondance, adressé la correspondance, réagir. Loolu rek déjà c'est irrespectueux. Équipe bu toll ni Saltigué di la envoyé correspondance, la moindre des choses de recevoir ñu ñëw wax la ñun suñu doléance. Mais le maire est là, le maire il est là au service de la population.
Ñu di joueur di membre ci encadrement technique ASC Saltigi bu Tëngéej, ñoom nag wane takkute ngir nag bokk ci tournoi bi bokkin bu mucc ayib.
Jàppal ne lu soxal ba tey nag wàllum basketball, AS Ville bu Ndakaar waxtu wi nga xam ne moo teewal kon Sénégal ci Coupe d'Afrique des clubs féminins, démb nag dafa daan Patriotique bu Rwanda 57-37. Kon boobu li nag ndam tax na ba AS Ville bu Ndakaaru jël nag ñetteelu place bi ci groupe B bi, qualifié nag ca quart de finale ga. Quart de finale gi sax ni ki ëllëg nag la fas yéene kon laale ak Costa do Sol. Kon ngir nag lu soxal boobu le quart de finale ca université Eduardo Mondlane bu Maputo bi nga xam ne waxtu wi foofu la ñu amale yooyu les compétition. Kon Mambay di souhaiter rek encore une fois de plus équipe bu Maroc bonne chance ci demi-finale bi nga xam ne dina ko amal tey 19h ci digganteem ak France.
Alors di la féliciter également ci ndamuk D-Média gi. Waa police Parcelles également yaa ngi jot seen message.
Waaw, police Parcelles, xam nga grand xuma moom dafa bokk ci kër gi te waaw day am lu bëri lu muy représenté ci kër gi. Ah xuma di ko jaajëfal tamit ci liggéey bi nga xam ne moo koy amal ci diwaanu Parcelles Assainies.
Waa police Parcelles nuyu nañu leen bu baax ñoom it ay.